Billahi samil alim min asheytaan irrajim. Wala hawla wala quwata illa billahi alaliyi alazim. Alhamdulillahi kashifi alghumma, wa salaatuhu wa salaamuhu ala shafii al umma wa ala alihi wa sahbihi al aimma wa man tabiahum bi ihsanin wastarshada bi rushdihim ila yawmi alqiyama. Mushahidi wa mushahidaati Leuz TV, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, yéen ñi baaxu di seetaan Ndaw ak Diine, rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan Leuz TV ak yi aju ci Leuz TV yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen sargal, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfeexu xol ak yaram, Yàlla yombalal ñu yépp, incha Allah, yokk xéewal yi ak sutura. Bi ñuy jeexal keroog, ñu ngi taxawoon ci tomb bu am solo. Ñu ngi doon waxtaan ak yéen ci li nga xam ne moom mooy céet ak yan charte moom moo war a tax nga war koo wuy ji. Ma waxoon la ne la incha Allah su ma ñëwaatee dinañu continuer di baaxal, waaye dinañ continuer waxtaan ba wax lan moo war a tax doo wuy ji ab woote, doo wuy ji aw xew. Ndax nag dafa bokk ci liy rafetal dund, bokk ci liy neexal, bokk ci liy baaxal ak dëkk ak ànd ak nawlawante. Nit ki bu xewlee mu woo la, waaye nit ki bu la wooyee nga wuy ji. Ndax ku xewle te woowu la dana am loo yëg, waaye ku la woote wuy ji woo koy dem dana am lu mu yëg moom. Kon ñaar yooyu dañ ko war di bàyyi xel, te dafa bokk ci xàq bi nga xam ne jullit amel na ko mbokkam. Fa ida daaka fa ajibuhu, bu la woowee nga wuy ji ko. Yonent bi dafa waxoon ne jullit bi bu la nuyoo na nga ko fay, bu tisoolee wax alhamdulilah na nga ko wax yarhamukallah, su faatoo na nga topp jaatam, bu sàkkoo si yow nga laay biir ko, nga laay biir ko, waaye bu la wooyee itam nga wuy ji ko. Léegi nag woote ak wuy ji boobu, buñ la ko wax rek mu nekk lu ñu boyal mutlaqan, nga xam ne far force da nga war a wuy ji. Waxoon naa la ne la ki lay woo bu nekkee jullit war nga koo wuy ji. Ki am xew, non, ki am xew woo la war ngaa wuy ji. Ki am xew nekk jullit fekk jullit bi moo la war ngaa wuy ji. Waaye ki am xew te xew wa amul ak mooy Yàlla, te mooy Yàlla ga boo àggee mënoo koo dindi, mën nga koo dindi, demal nga wuy ji. Waaye nag tey ñu ngi wax ci li nga xam ne moom mooy tax war a wuy ji xew. An tashmula al walima ala munkarin la tastatiu taxyiruhu, wala ala munkirin, wala xew wa na am ak mooy Yàlla wala lu ñu sib loo xam ne yow boo àggee mënoo ko dindi, mënoo ko dindi. Par exemple xew wa dafa am jaxasoo góor ak jigéen goo xam ne xel def cay teey. Xam nga loolu lu jar a bàyyi xel la. Am na koy taxaw di wax naan waa jaxasoo góor ak jigéen xaraam xaraam. Yow boo xëyee di liggéey ci bis bi ngay dugg, yaa ngi dugg ci biis bi wala ci clando bi wala ci taxi boo xam ne nag taxi bokkaate la. Waa léegi nañ jël supposons tey jii nga xëy, yaa nga jugee Kër Mbay Fall, yaa nga jugee Kër Mbay Fall jëm Dakar, doo jël biis bi. Biis bi ndax yow doo nga yaa ci dugg, wala da ngay jël biis bi dagg billet yëpp kenn du dugg, yow doo nga ciy nekk? Man ngaa wax ne biis bi amul jigéen, amul xale bu jigéen boo xam ne lam sol tax jagut. Jamono moom mooy toll foo xam ne waxuñu loolu jaadu na, déedéet. Waxuma ne jigéen war naa sol lu ko neex, waxuma ne jigéen war naa jaxasoo ak góor, mais dafa am fu jamono toll da ngay jéem a def takayuf ak jamono. Naan xew yi góor jigéen yaa ngi jaxasoo xaraam, lu tax ñi say dem? Kon yow lu tax ngay jógee sa kër di tukki? Lu tax mënoo toog sa biir néeg bañ a génn? Ñaata yoon ngay jaxasoo ak ay jigéen ci biis yi, tat ci biis yi di dem di liggéey? Loolu mënul, dafa nekk foo xam ne dafa nekk loo xam ne maanaam dafa nekk mal nécessaire. Booy xool loolu lay xaw a niroog mal nécessaire. Pour wax la jigéen ñi aussi war nañ seet li ñuy sol, war nañ sàmm seen bopp, war nañ jox cër seen bopp, ndax jigéen li Yàlla teral lépp mi ngi fi jigéen, jigéen li Yàlla baax lépp jigéen la ko jox, tout lépp a ngi fi jigéen. Doy na misaal pour wane ne jigéen mooy li gën ci li Yàlla bind rek. Tey jigéen boo yoree oto, maa ngay wax ak benn mbokk, ma ne ko mosoo gis mu ko jigéen ñu naan kaay leen pousse ma, soit kay oto bi day dem wala mu génn tëj ko fa dem yoonam, joxe caabi ji ñi ñëw defar ko yóbbu. Loolu teraanga la bu Yàlla teral jigéen, kun jigéen ne teral boppam. Kon loolu benn fenêtre la bu ñu doon wax ne maanaam bërëb ba ngay dem, xew wa ngay dem na nekk xew wa nga xam ne amul lu ñu sib loo xam ne mënoo koo dindi. Fekkente ne boo fa àggee mënoo dindi la ñu sib, bul dem. Wala an yaxsula lahu bi xudurihi dararun shar'iyun. Waaw, bu fekkente ne yow boo demee ci xew wa itam nga loru fa, par exemple man damaa yoreel Cheikh bor, mu wër ma ne Cheikh mi dana dem ci xewu Baydi bii, Baydi invité na ma, invité na Cheikh, te Cheikh li ma ko yoreel mënu koo muñ, su ma gisee bu nekk dana ma toroxal, dana ma humilier, kon man toog war na ma, war na ma. Ndegam julli si jàkka yi lan lay wax ne la boo yoree bor boo mënta fay te kan ko yoreel mënu laa muñal, te boo demee si jàkka ji fekk ko fa, toogal bul dem. Kon xew wa itam bul dem, toogal, am nga ngànt. Ndax Yàlla suñu borom li ko gën a ñor ci àdduna moom mooy teraanga doomu aadama. Doomu aadama lépp luy xotti teraangam rek Yàlla du d'accord ak loolu. Gis nga même mooy Yàlla sax bi ngay mooy Yàlla, Bi nga moyee Yàlla sa diggante ak sa borom, nit gis la, maanaam sukkandiku si mooy Yàlla gi nga mooy Yàlla, bëgg a yàq sa der sax, kooku Yàlla daf koy duma. Waxuma la yow de, waxuma la yow mi def bàkkaar bi de, mais ki nga xam ne dafa def bàkkaar, nit yem ci bàkkaar bi, sukkandiku ci bàkkaar boobu mu gis ba tax mu yàq deru nit kooku sax, kooku Yàlla daf koy duma. Te yow yaay jàpp ne loolu bàkkaar la, mais est-ce que loolu bàkkaar la? Lu garaaw laay wax nag, maanaam li nga jàppee nit ki ne loolu bàkkaar la, ndax bàkkaar la? Parce que bàkkaar aussi dañ koy natt. Xam nga bu ñu waxee ne wasaariqu wasaariqatu faqta'u aydiyahuma, maanaam ku sàcc nañ dagg loxoom. Waaw, ki sàcc nañ dagg loxoom, d'accord. Ministre bi nga xam ne dafa sàcc, dañoo war a dagg loxoom, kooku dañoo war a dagg sax si moom lu ëpp loxo. Député bi sàcc, dañoo war a dagg si moom lu ëpp loxo. Ab président buy sàcc, dañoo war a dagg si moom lu ëpp loxo. Maanaam ki nga xam ne nekk na si position wu warul jaaxle, ndax li mu am war na koo doy, ëpp na ko sax. Kooku bu sàccee lu ñu ko def rek dagan na, même bu ëppee charte. Waaye ki nga xam ne amul lu mu lekk, amul lu mu naan, dem ba nar a loru, mu sàcc, ñi bëgg a dagg loxoom. Loolu ni ñu koy misaalee lenn rek la, fenêtre la bu ñu ubbi. Misaal bi lenn rek la: sàcc bi nga dagg loxoom ak sàcc bi ñu dul dagg loxoom. Tey jii mooy benn xalel bu góor bu amul liggéey, bëgg na teral ay waajuram, romb fi gis gannaaru jàmbur, mu këf ko dem jaay, ñi jàpp ko dugal ko ci kaso bi, sànni ko fa, fàtte ko fa. Ñaata nit ñoo nekk fii Rëbës? Ñaata nit ñoo nekk fii Rëbës, ñi sàcc leen, dugal leen fa, ba fàtte leen fa, ndax benn crime bu ndaw? Te ñaata nit ñoom ñooy doxantu fi ak seen i 4x4, yore seen i villa ak seen i bien, te alalu réew mi ñoom ñoo ko lekk? Loolu lu mu firi? Dama ne ñaata nit lañ tëral fii 100 mètres camp pénal wala feneen ak feneen ngir benn crime boo xam ne waruñu woon fa sax yendu, waruñu fa woon yendu. Mais ñaata nit ñoom lañ bàyyi tey ñi dem di doxi seeni soxla, ñi doxi seeni soxla, te alalu réew mépp ñu ngi si toog, yàq nañ deru gor yi, lekk nañ alalu jaamur, tooñ nañ nit, def nañ lu ne, te ñu ngi doxi seeni soxla, ñu ngi voyage di dem di ñëw. Loolu lan la? Loolu amul tur, amul tur, mënoo ma wax nu mu tudd. Boo xamee nu mu tudd nga wax ma ko. Kon ki nga xam ne daf lay invité ci xew, te xew boo jëmee ngi toroxal la, bul dem. Waaw, wala itam xew wi nga xam ne ka lay invité, yow par exemple, yow borom barke nga, comme ni ñu koy waxee ci wolof, ah, moom borom xew wi moom ay borom barke, ay VIP dong lay invité, very important personnalité, ñoom rek lay invité, ay VIP rek. Waaye jamais mu invité sama classe gi. Waaw, moom ay VIP lay invité, mais du invité ay star 2 point ay star 2.0 ak ay oustaz 2.0 ak ay cheikh 2.0, du leen invité. Ay VIP rek lay invité moom. Waaw, genre Mamito gi lay invité, ñoom Baydi, ñoom Banna, ñoom Grand Modi, ñooñu lay invité, ndax ñooñu ay VIP lañu. Waaye man ak Cheikh ak ñu mel ne ñun du ñu invité mukk, ndax ñun ay 2.0 lañu. Kon kooku xewam boo ci demul du am bàkkaar. Moo tax mu ne an yakuna daai mimman yaquss bi daawatihi al agniya duna al fuqara, an yakuna daai mimman yajibu hijratuhu shar'an wala maslahatun turja min ijabatihi, wala maslahatan turja min ijabatihi. Sharia dafa am ñoo xam ne dafa wax ne nañ leen gàddaay, bu kenn toog ak ñoom. Ab naafiq ca la bokk. Waaw, koo xam ne ci naafiq rek lay dox ak rambaaj, mooy jullit boo xam ne ku ne jullit la, te fu mu toog deru jullit du fa jag. Yow koo xam ne foo toog yow diw ngay toogee, diw, diw nangam, diw gis nga diw, gis nga diw fa mu dem, dégg nga la muy def, dégg nga nangam, parce que yow diw moom da nga jàpp ne daf laa raw, te pourtant rawu la sax. Yàlla xam na ne boo demee yaa ko tane ci Yàlla, yaa ko tane ci pénc, yaa ko tane ci lépp. Waaye daal gis nga ko ma ngay dugg di lijjanti ay mbiram, waxu la dara, nga bëgg a fas yéene ne da nga yàq deram. Mën nga cee gagné ay points, mën nga cee nax une partie ci askan wi ab jamono, mais mënoo see nax ñëpp. Te lu tax sax ngay dem pour lu tax doo nekk góor? Góor jullit pire dafay nekk góor. Lan moo la war a mën a naqari ci nit? Lan moo war a mën a tax ngay jóg di yàq deru nit? Ndax lan? Ngir bëgg ñu ne la yaa ko gën, yaa ko raw, yaa ko mën, yaa ko nangam. Et après lu mu lay jariñ? Te boo tëddee njaganaay ak sa loxo, nga xam ne moom loolu ñu la wax lépp, moom moo la ko gën a doon, moo la gën a doon sang foofu, moo la gën a doon jàmbaar, moo la gën a doon garmi. Garmi wala fay wax garmi, mais bu dee arab xarmi lay wax. Muridul xarmi cheyqi laa yudaamu, xarmi la wala la arab di wax. Moo la gën a doon garmi. Ah, kon kooku noonu, ku mel noonu nag, gàddaay ko dafa jaadu. Kon bu wootee xew, bu kenn dem si aw xewam. Mais xoolal tey, xew naafiq yi moom mooy gën a bëri nit, xewu saay-saay yi, xewu saay-saay yi, xewu sàcc yi, xewu def ko njombe yi. Ngeen baal ma nag si ton bi, xewu lekkkatu alalu jirim yi. Xoolal tey jii nit koo xam ne dafa gaañu, bàyyi fi ay doom ak tuuti as alal. Yow nga nekk seen nijaay, wala nga nekk seen magu papa, wala seen rakku papa, wala nga nekk seen koo xam ne sax seen xaritu papa la bu mu wóolu, lépp nga jël ko def ko sa compte. Ba pare am xew, woote, nit ñi ñëw ci di la tàccu. Te waa koñ bi ñoom ñëpp xam nañ ne alal jii ngay puukaree moomuloo ko. Sa mbokk mii Samba Njaay mii faatu moo ko moom, nga jël alal ji tëdd si. Yow dañ la waroon a gàddaay, dañ la waroon a xeex pour nga delloo alal ji seen borom, te boo xewlee kenn waru fa dem. Wala ab njabarkat. Waaw, buñ la waxee njabarkat mooy koo xam ne dafay jëfandikoo njabar ngir di faat wala di rey wala di yàq nit wala nangam. Kooku itam dañ ko war a gàddaay. Kenn warul dem ci xewam. Ida taazara min addaa'i fa qabil uzrahu wala faqbal uzrahu li anna xaqu dalika xaqun lahu. Waaw, mu ne bu fekkee ne ida tadara, bu fekkee ne itam dafa sàkku, dafa joxe excuse, dafa joxe ngantam. Waaw kay, waaw, dafa joxe ngantam, dafa war a nangu, daf ko war a nangul ngantam. Maanaam nit ki da nga koy invité mu jox la ngant, kooku itam war nga koo nangul ngantam. Maanaam daal ci gàttal, ponk yii wala charte yi moom mooy tax war a wuy ji xew. Ki lay woo si xew bi wala xew wi ñu lay woo dañ cay def lu neexul Yàlla te mënoo koo changer, bul dem. Wala boog yow mi ñu woo nga am ngant, boobu dañ koo tëboon, nga am ngant lu la teree dem mooy da ngaa feebar, maanaam daal am nga ngant yow loo xam ne c'est intime, am na lu nekk ci yow loo xam ne moom moo lay gàllankoor ba doo mën a dem, joxeel sa ngant. Waaye yow mi woote itam bul toog di laaj ko ko lu la teree ñëw, joxe ne ngantam, nangul ko ngantam. Waaye dafa soxor de, iñaan dong moo wax teree ñëw, kii dafa moo fi yées, buggul ma dara, buggul ma avancé, buggul nangam nangam, déedéet, munta dem, munta dem rek. Nee na la mënumaa ñëw, munul ñëw, munta ñëw, munta ñëw, jeex na. Yow yaay kan ba boo xewlee ñëpp war a dem? Est-ce que yow da ngay dem ci xew yëpp? Est-ce que da ngay dem ci xew yëpp yow? Te foo fekk koo xam ne nangul dem xew, moom mooy gën a jàmbat ku dul dem ci xewam. Te parce que yow pour yow yaa gën nit ñi, waa gën nit ñi. Te tey ci tey xoolal nit ñi te wax nit ñi dañoo, ngeen baal ma de, nit ñi dañoo amul fulla, amuñu fayda. Ñama ko war a wax. Da ngay gis koo xam ne mosoo koo gis ci xew kenn, lijjantiwul kenn, te bu xewlee nit ñi dañuy buuxante këram. Ndax lan? Ndax nit ku siiw la, ndax star la, ndax nangam la. Déedéet. Nit ñi da nga leen a war a respecté, respect bi nga soxla pour ñoom da nga leen ko war a jox yow, da nga leen ko war a jox. Waaw. Mu ne kon xew bi nga am ngànt bul dem, ngànt sa yaram wala lu mel noonu, wala boog xew ba boo ca demee da nga fa am lu la ca dal, lu la arrivé, ndax am na ku la fay xaar koo xam ne yow lay xaar nga ñëw mu humilier la, bul dem. Wala xew woowu kat ka koy invité, ka la cay woo moom VIP dong la cay woo, VIP la cay woo, maanaam moom ñam cay woo mooy borom alale, borom doole, bul dem. Wala xew wa ka ka woote dafa bokk ci nit ñi nga xam ne dañ leen a war a gàddaay, kenn warul toog ak ñoom. Te léegi ñoom ñoo fees dellu dëkk bi, nit ñoo xam ne waruñu woon am mbokk, waruñu woon am sëriñ, waruñu woon am lenn, te ñoom ñooy fréquenté sëriñ si, di fréquenté nit ñi, di fréquenté ñëpp. Te ñoom ñooy ñi nga xam ne dañ leen waroon teg, dañ leen waroon diri ci penc mi, di leen xool, ñëpp di leen gis, ndax seen caay-caay ak seen ndëngte. Waaw, nit ñi nga xam ne waruñu woon am sax xarit bu mel ni man, ñoom ñooy xaritoog tey ñi ngi tuddee ay sëriñ. Ndax lan? Ñoom ñoo lekk alal réew mi, ñoo néewal, ñoo yokk ndóol gi, ñoo toroxal askan wi, ñoo delloo gannaaw réew mi, ba pare ñoom ñooy xaritoog sëriñ si. Waaw, kon yooyu daal mooy yi nga xam ne mooy tomb yi nga xam ne lañ bëggoon a waxtaanee. Ngeen jéggal ñu, dinañ ñëwaat incha Allah beneen ajjuma di wax nag ci ponki ceytal ak ay tegginam. Waaw, kon wax nañ charte yi tax nga war a wuy ji ak charte yi tax war a wuy ji. Kon dinañ wax ci ponk yi ak teggin yi incha Allah. Ñi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def tawféex, Yàlla defal ñu sutura, defal ñu mbégte ci lépp. Ñu waroon leen a ndokkeel nag ci émission bi weesu at mu bees mi nga xam ne dugg nañ ci. Muharram tey mi ngi waaj a xaaj, mooy suñu at mu bees. Nga xam ne du yàgg tuuti, am na xew-xew bu rëy buy waaj a am ci réew mi incha Allah. Xam naa dinañ ci def ay waxtaan ndax dafa aju ci réew mi. Ngeen jéggal ñu bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawféex. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jumaa mubarak.